Dalee nag jàmm ci histoire biñ leen indil tey, mbokk yi. Histoire bi ñu leen indil tey ci benn dëkk, kii di Ndey Anta dëkk ci dëkk bi, xëy benn bis ñàkk boroom këram, des ak doomam ji di Moussa. Ñoom ñaar ñu fas yéene dund ci dëkk bi. Ndey Anta dawal ay at, kii di magi boroom këram ñëw ngir rek fas yéene koo takk ngir mën koo jël mu doon soxnaam. Ndey Anta bañ ba tëdd ca naaj ba, xamal kii di Baba Tunde ne ko: man jamono ji waxi boroom kër moom taluma ko, sama doom ji laa tal, fas yéene koo yar mu màgg tekki mën maa jariñ. Loolu metti kii di Baba Tunde ba am lu yéeme, lu doy waar lu xew seen diggante, loo xamante ne kenn mësu ko woon xalaat. Maa ngi leen di ñaan, mbokk yi, ngeen déglu histoire bi ba mu jeex tàkk, ngeen xam fu muy mujjee, te bu leen fàtte abonné ci seen bi ngir rek ngeen may ñu doole ñu mën a continuer di leen jox histoire yi ni mel. Jërë ngeen jëf. Ci benn dëkk, kii di Ndey Anta fii la juddoo, yaroo fi, màggee fi ba toll ni mu toll. Suñu borom dogal mu sëy ci dëkk bi, borom këram tamit fii la dëkkoon, ñoom ñaar ñu bokk même dëkk bi. Mais daa xëy ñàkk borom këram ci lu gaaw, mais nag suñu borom may ko benn doom, kii di Moussa mooy doomam ci dëkk bi. Ci noonu la fas yéene continuer ngir rek wéyal dundam. Ndeem borom këram dem na wàcc ko ak doom bu ndaw, du yaafus, day continuer ngir mën a yar doomam mu màgg mën koo jariñ, di concentré wu ci doomam. Ci noonu la commencé jël yitteem yépp def ko ci doomam, lépp lu mu am defal ko kii di doomam ngir rek mu bañ a manqué dara. Bëggul kii di doomam di Moussa dem ci école ba ñuy sentir ne Moussa mi nekkul ak baayam. Ba tax na moom mii di Ndey Anta lépp lu mu mën mi ngi koy def, liggéey bu nekk mi ngi koy def ngir mën a gañe dundam. Ndey Anta bañ na ba sax kii di Moussa buy dem école du ko bàyyi mu dem moom dong, day ànd ak moom ngir rek mën koo wéttali ci yoon bi, gunge ko ba ci école ba. Ñii di waa classe Moussa gis ne kii di yaayu Moussa fi mu teg Moussa ëpp na lool, mënu koo bàyyi sax mu génn ngir mën a foo ak ay xaritam, mais saa su ne mi ngi ànd ak moom di ko indi ci biir école bi. Ñu ngi koy ñaawalee kii di Moussa nan ko: yow góoru yaay nga, saa su ne sa yaay moo lay indi ci école bi, yow tàppet nga, yow yambar nga. Àdduna di dox, kii di Moussa di màgg, ay atam di yokk, muy jëm kanam, mais kii di yaay ji bëggul mu liggéey benn liggéey. Mi ngi koy xamal ne ko: yow jàng rek laa la sant, man mii di sa wayjur bàyyil ma génn dem liggéey indi jox la nga dund, su ko defee nga gën a mën a concentré wu si sa jàng, ndax dama bëgg bis jot nga réussir si sa jàng, mën maa teral, teralaale say mbokk, ndax yow benn nga ci man, yow rek yaay sama wéteel, yaay sama yaakaar ci dëkk bi, yow laa am, te bëgg naa saa su ne foo nekk nga di ma sigil ba say mbokk ñëpp xam ne man mi yar naa la, teg naa la ci fulla ak fayda ba nga toll nii nga toll. Kii di Baba Tunde ci dëkk bi la dëkk. Moom mii di Baba Tunde moom mooy magu boroom këru kii di Ndey Anta. Moom mi daa xëy benn bis ñëw seet si kii di Ndey Anta. Dëgg la, ba papay Moussa di génne àdduna ba léegi Ndey Anta gisul kenn, moom rek moo wéet ak doomam. Mais kii di Baba Tunde daa di xëy sol dàllam ñëw ci kër kii di Ndey Anta ngir rek seet si ko, mën a waxtaan ak moom. Moom mii di Baba Tunde toog na ay at yu bari kii di Ndey Anta gisu ko. Depuis bi papay Moussa génne àdduna ba léegi kii di Ndey Anta gisul benn mbokki Moussa, moom rek moo wéy ak doomam, ànd ak moom, lu mu am defal ko. Noonu la ko xamalee ne ko: Ndey Anta, man de bu doon sama sago nga doon sama soxna, ndeem sama rakk moo la doon jël te génn na àdduna bu yàgg loolu, ñu koy jooy ba léegi te noppeeguñ. Man nag dama bëggoon yeggal yéeneem ci yow, ma jël la nga nekk sama soxna ci dëkk bi. Kii di Ndey Anta bañ ba tëdd ca naaj ba, bañ na duggaat ci néegub sëy, ndax nee na moom mii li des ci dundam bi doyal na ci sëy, day continuer yar doomam ji mu màgg mën a jariñ réewam, mais du duggaat ci sëy, ndax moom mi jàpp na ne mag la te tamit am na yeneen yitte gudul dugg ci néegub sëy. Ndeem bu fekkee sax loolu du raison, mais kii di Ndey Anta moom gëm na li mu gëm, fas yéene continuer dundam sans mu am boroom kër ci dëkk bi, te gis na ne ñii di mbokki jëkkëram teguñu ko fenn. Kii di Baba Tunde fu mu weer ndiggam gi rek la bëgg, mais bëggu ko, moo tax mu bañ ba tëdd ca naaj ba. Kii di Baba Tunde d'accord, nangul ko li mu wax. Ci noonu la Ndey Anta xamalee ne ko: man sama doom ji laa bëgg concentré wu ci moom, def ci moom li war ngir rek mu bañ a manqué dara, taluma duggaat ci ay sëy, boobaa charge gi day gën a metti sama kaw. Baba Tunde d'accord ci li mu ko wax, ne ko: dégg naa sa kàddu, li nga ma tontu nangul naa la ko, nangu naa li nga ma wax lépp, pare naa tamit ngir ànd ci. Maa ngi sa ginnaaw, lépp loo soxla rek wax ma ko, su ko defee ma taxawu la comme nii sa boroom kër doon la taxawoo ci dëkk bi. Ndey Anta continuer dundam ci dëkk bi mook doom ji di Moussa.
Saa su ni Moussa bu demul école danaan ko tëddal nga dallu ngir rek boo xëyee nga mën a amaat force gu bari ngir boo demee école say moroom bañ laa raw. Bëggul kii di doomam liggéey benn liggéey ci dëkk bi, moom mooy def lépp lu mu mën ngir mën a indi ci kër gi doomam mën a xewlu. Sant ko benn liggéey lu dul jàng rek. Noonu la kii di Moussa réussir jàngam ci dëkk bi ba war a génn dëkk bi mu nekk ñëw Dakar ngir rek fas yéene wéyal njàngam, ndax jàng na ba am bagam ci dëkk bi mu nekk. Daa war a génn dem université te Dakar rek la université bi nekk. Foofu la war a ñëw ngir mën a continuer njàngam, ngir mën a tekki, mën a teral waajuram gi nga xamante ne sonn na ci moom. Lépp lu mu xam mi ngi koy def, lu mu mën mi ngi koy def, te gisul kenn ku dul ndeyam. Yaayam moo ko taxaw guddi, taxawu ko bëccëg, moom rek la bëgg a teral. Ci noonu la kii di Ndey Anta xëy jël ay oram yi mu dencoon ngir rek dem jaayi ko ngir mu mën a am loo xamante ne doomam dina ci paas, te bu demee dina ci loose ba keroog suñu borom di ko dimbali. Noonu la indee or yi fas yéene koo jaay. Ci noonu la ñëwee toog ak yaayam ngir mën a waxtaan ak moom. Yaayam fas yéene koo dénk ngir rek bu demee Dakar xam nan la war a taxawee. Ci noonu la ko yaay ji xamalee ne ko: Moussa, yow de yaay sama doom, yow rek laa am, yaay sama or, yaay sama jama, yow rek laa dese ci kaw suuf. Lépp loo xamante ne maa ngi koy def comme coono ci dund gi, yow rek yaa tax ma di ko def, yow rek yaa ma jaral lu nekk. Bëgguma nga liggéey dara, bëggoon rek nga réussir. Tey jii suñu borom defal na la ko, yaa ngi fas yéene dem Dakar, te boo demee Dakar na nga fas jom, bul mësa yaa fuus, na nga am yitte ci li la tax a jóg, te nga xam ne man maa ngi toog ci dëkk bi di la xaar te yàkkamti la. Bëgg naa nga tekki ñëw indil ma goro fii mu fas yéene maa wéttali. Ci noonu la ko kii di Moussa xamale ne ko: yaay, lii ngay wax yépp jaru ko. Yaay, man yow rek laa bëgg a teral. Lépp loo xamante ne man mii bu ma ko defee dinaa réussir, bis bu ma demee Dakar dinaa ko def ngir mën laa teral ci dëkk bi. Gis naa li nga def ci man yépp. Yaay, boo ma defalul woon dara sax man dama laa war a dimbali ndax yaay sama yaay. Sàkkantumaak bi nga jëlee sa dund gi yépp jaay ko ngir rek man ma mën a réussir. Ci noonu la ko Ndey Anta xamalee ne ko: balaa ngay dem bëgg naa nga dem tàggu sa baay Baaba Tunde, su ko defee mu ñaanal la, dénk la, nga doog a mën a dem. Ci noonu la ñëwee toog ak kii di magu baayam di Baaba Tunde, xamal ko ne ko dama war a dem Dakar, sama yaay moo ma yabal fii ngir rek nga ñaanal ma. Ci noonu la Baaba Tunde xamalee ne ko: yaa ngi dem Dakar, loolu lu baax la, lii de moom lu baax la. Góor saa su ne dafa war a fexe ba sori way juram, su ko defee ci lay doog a xam àdduna, ci lay xam fan lay teg tànkam. Saa boo nekkee sa wetu yaay, xam naa ne lu baax doo ko gaaw a am, ndax moom lu la neex rek la lay waxal, du bëgg nga sonn, du bëgg nga def dara. Kon nag dem nga bay génn, maa ngi lay ñaanal nga dem nga góorgóorlu bu baax. Ci noonu la kii di Moussa yegsee Dakar. Bi mu yegsee rek daa jël ab téléphone am woo kii di yaayam ngir rek xamal ko ne ko yegsi naa ci jàmm, dal naa ci jàmm. Yaay ji tamit am mbégte kontaante bi mu déggee doomam ne yegsi na ci jàmm. Ñoom ñaar ñu waxtaan saafonte, mu continuer di ko dénkaat ci téléphone bi, di ko xamal fi mu war a jaar ak taxawaay gi mu war a am ba kenn du ko gis di ko jéppalu ko. Kii di Moussa mi ngi am mbégte kontaante bi mu déggee yaayam xam ne mi ngi ci jàmm. Ci noonu lañ dawalee ay weer, kii di Moussa suñu borom wuyu si ko ci dëkk bi. Ndeem mi ngi jàng ba tey, mais am na liggéey boo xamante ne mi ngi ciy suturlu. Boo ko gisee jamono ji am na beneen changement, ndax nduru nag waa dëkk bi, mi ngi commencé di solu ni dëkk bi di solo, te wërsëgam mi ngi yokk saa su ne. Mais kii di yaayam mi ngi toog ca dëkk ba, xelam gi yépp nekk ci doomam, ndax def na ay weer bi mu ko gëjee dégg te xamul ci lan la nekk, te saa bu ko woowee du ko jot, mu jaaxle loolu. Moom doomam ji rekk la am, amul keneen. Mu toog ay weer dégg ko, loolu metti ko ba saa su ne bu tëddee du nelaw, jaaxle lay def, di xalaat ndax doomam mi ngi ci jàmmam déet, lan moo ko dal, ndax weer yi mu toog jotu ko, loolu du jàmm, am na leneen lu nekk ci ginnaaw loo xamante ne xamu ko. Ndey Anta continuer ci dëkk bi ba léegi déggul doomam, xamul ci lan la nekk. Saa su ne day commencé di liggéey ba ci yàgg xelam dem ci doomam, fitam ne rëf, mu bàyyi liggéey, mel ni ku ñu tàggee lu metti loolu. Jamono ji jaaxle na loolu, amul fenn foo xamante ne war na faa mën a dem ngir mën a xam doomam ci lan la nekk.
Ci noonu la xëyee benn bis toog ak kii di Baba Tunde. Moom mii di Baba Tunde moo ko xamal ne ko lépp lu la metti ñëwal wax ma ko, ma taxaw ci. Ci noonu la toogee ak moom ngir rek mën a waxtaan ak moom, mu dimbali ko ci doomam ji nga xamante ne ba mu demee ba léegi dégg ko te xamul ci lan la nekk. Ci noonu la ko Baba Tunde xamalee ne ko bu la dara metti, dinaa dem Dakar te dinaa ko gis, te bu ma ko gisee dinaa ko wax samay dëgg. Bu fekkee jàmm rek ko téye, dina ma wax lu leer, ndax moom mii dem bàyyi la fi ak yow ni nga sonnee ci moom, sacrifice yi nga def ci moom ngir rek mu mën a tekki, mu toog ay weer déggoo ko téléphone, ba ma gis ko lépp dina leer. Kii di Moussa benn bis naka la waa société am organisé ab soirée, mu demoon ca soirée ba, ci la dajeek kii di Sara. Naka la ko gis bëgg ko loolu, xamal ko ne ko yow mii de am naa cofeel ci yow. Sara tamit moom it ndakate bëgg na kii di Moussa, yàgg na koo gis mais mënu koo wax dara. Ci noonu la nangoo lii ko Moussa wax, ñoom ñaar ñu fas yéene wéyal seen mbëggeel. Moussa mi ngi ci dëkk bi di wéyal ab mbëggeelam, bàyyi yaayam ca dëkk ba muy souffrir, di ko xalaat guddeeg bëccëg, suba ngoon. Moom mii di Moussa du toog sax xalaat ne moom mii gëj naa woo yaayam, yaayam ji nga xamante ne lu nekk defal na ko. Tey jii mu nekk ci dëkk bi mel ni ku ko fàtte, mel ni ku mësta am yaay. Lu doy waar, lu yéeme, lu kenn mësul woon xalaat. Jamono ji kii di Moussa mi ngi ko fas yéene def kii di yaayam. Ci noonu la kii di Baba Tunde fexe ba ñëw Dakar, wër ko ba gis ko, naka la ko teg bët, commencé di waxtaan ak moom, di ko xamal ne ko yow mii de Moussa jàmbaar nga de, bi nga ñëwee ci dëkk beeg léegi ku la gis dina xam ne yow mii jàmbaar nga, ndax am nga changement loolu. Sa yaay nag moo ma yabal ngir rek di la sant, di la gërëm ci sa taxawaay. Lépp loo xamante ne lu baax la mi ngi la koy waxal, ñaanal na la bu baax, te bu ma delloo dinaa ko wax ne ko gis naa ko te mi ngi ci jàmm bu baax. Kii di Baba Tunde bi mu gisee kii di Moussa, li ko taxoon jóg waxu ko, leneen la wax, mel ni kuy dëddale yaay ak doom. Moom mii taxawaay gi mu am doy na waar loolu. Naka la kii di Baba Tunde dellu, Moussa toog xalaat ne moom mii gëj naa woo yaayam, te Baba Tunde mii xamal ko ne ko sa yaay kontaan na ci yow, gis na sa taxawaay, loolu yéem na ko. Moom it mu am benn rëccu ndax lu tax mu gëj a woo yaayam. Ci noonu la jëlee téléphone am ngir rek mën a woo yaayam, mën a saafantikook moom, mën a xam ci lan la nekk, ndeem gëj na koo def. Composé taf ci nopp bi, mais ba tey mënta jot yaayam. Yaayam jamono ji téléphone jam yoroon daa yàqu te amul lu mu ko defee, ndax jamono ji li muy dund metti na, wérgu yaramam maytu ko mu def yenn liggéey yi pour mën a gañe dundam. Jamono ji ci doomam rek la amoon yaakaar, mu ñëw ci Dakar fàtte ko. Moom mi xamul ne yaayam amul sax téléphone gu mu wuyoo. Ci noonu la coupé daal di continuer liggéeyam. Ci noonu la kii di Moussa xëy daal di takk soxna kii mu doon bëgganteel di Sara. Moussa xëy na takk ko ci dëkk bi, mu doon lu yéeme. Moussa fàtte ne moom mi amoon na ay mbokk ca dëkk ba. Jamono ji xalaatul yaayam ja mu bàyyi ca dëkk ba nga xamante ne gëj na koo gis, gëj na koo dégg, mais mi ngi ci dëkk bi di noos di dund, xëy na takk soxna. Ci noonu la yaayam yëgee xibaar bi ci moroomu jigéenam yi nekk ci dëkk bi, mu doon lu ko bett loolu, mais wanewul dara ci kanamam ndax bëggul def dara seeni kanam, ñoom it ñu dem di am lu ñu nettali. Moo tax mel na ni mbir mi mettiwu ko. Ñu ngi koy xibaar li xew, di ko xamal ne ko sa doom jii di Moussa mi la bàyyi dem Dakar, dégg nañ ne takk na fa soxna. Moom mii di Ndey Anta mi ngi leen di déglu ñuy wax ak moom, mais ba tey sànniwu ci benn kàddu. Mi ngi mel ni mbir miñ koy wax dara mettiwu ko ci, bëggul wane ci kanam gi dara loo xamante ne dañ ko nettalil. Naka lay dox ba ci yàgg rek daal di daanu ci suuf, mënatul jéem naa jéem, mënatul denc li ni mel. Moo tax mu yegg suuf rek, waa dëkk bi seen ko. Ci noonu lañ dawee ñëw ngir mën koo dimbali, mën koo yëkkati, ndax ñëpp xam nañ ne moom mi lii muy dund metti na loolu. Amul woon yaakaar ne doomam dina ko teg lii. Jamono ji ñëpp ko yërëm ci dëkk bi. Ci noonu la waa dëkk bi ñëwee ngir rek mën koo dimbali, mën koo yóbbu ca këram ngir mu mën a dallu. Te boobu jamono kii di Moussa takk na soxna ba ma nga kër gorom fa la féete, mais jamono ji xelam gi yépp a nga ca yaayam. Fu mu toll mi ngi xalaat kii di yaayam, ndax mi ngi ci jàmmam déet. La mu toogoon ay weer jàpp at gisul yaayam, dégg ko, mi ngi mel ni mi ngi koy regretter jamono ji. Xamul lan moo xew, mais xelam gi yépp mi ngi koy xalaat ca yaayam. Waxul deful, mi ngi toog benn place jaaxle loolu. Kii di Ndey Anta daanu ga mu daanoon jàpp na ko ba mu tëdd feebar. Jamono ji mi ngi tëdd ci feebar gu metti lool, di xalaat kii di doomam, ndax daa am mbetteel, mësul woon xalaat ci jamono ne doomam ji mu yar Moom dong kenn fekk ko ci lépp lu mu am mu def ko ngir doomam, jaay ay takkaayam ngir rek doomam mën a dem mën a am dara, su ko defee bu ñëwee mën koo teral. Moo ko jëf-jëf ji, loolu moo metti xolam ba mu tëdd feebar, feebar gu metti loolu. Benn bis la Baaba Tunde ñëw ngir mën koo seet si, gis ne moom mi feebar na loolu. Ci noonu la kii di Ndey Anta commencé di ko dénk, di ko xamal ne ko: Baaba Tunde, maa ngi lay gërëm di la sant sa taxawaay. Gis naa ne seetaanuma benn yoon. Li ma doon bañ ngir bañ a sëy ak yow, réccu naa ko. Bu doon tey dinaa la jox sama buum fas yéene sëy ak yow. Maa ngi la koy jéggalu bu baax, ndax nit ku baax nga, lu nekk yaa ngi ma koy defal. Depuis bi sama doom demee ba léegi, yaa may wettali, yaa may taxaw, lépp loo mën yaa ngi koy def, lépp loo xam yaa ngi koy def. Gërëm naa la te sant naa la. Dama lay dénk nag nga xamal kii di sama doom di Moussa ne ko merew ma ko de, xam naa ne àdduna moo ko wuy si rek mu fàtte ma, mais aw ma benn xolu kañaan, aw ma benn mer boo xamante ne jël naa ko jëmale ko. Dama bëgg nga xamal ma ko ne ko bis bu ma fi dëddoo bu ma jooy de, na ma ñaanal rek, lool rek laa bëgg. Xam naa ne man mii sama dund gi li fi des bareetul, te moom mii sama doom moom rek laa am, te bëgg gi ma ko bëgg sama xol du mës a deñ. Tey laa ko gën a bëgg, tey laa gën a am cofeel ci moom. Ndeem gëj naa koo gis, ndeem gëj naa xam ci lu mu nekk, mais tey jii laa ko gën a bëgg. Xamal ma ne ko bëgg naa ko, te àdduna du neex ba ma jël kàddu yu ñaaw jëmale ko ci moom, àdduna du neex ba ma ñaanal ko ñaan gu bon. Ci noonu la jaaree génn àdduna, mu doon lu metti, doon lu yéeme, doon lu doy waar. Kii di Ndey Anta dëkk ci dëkk bi, nekk fekk doomam, doon ko yar ngir mu mën a màgg, mën a tekki. Doomam màgg fàtte ko, mu koy souffrir, tëdd ci feebar. Tey xëy na génn àdduna. Ñépp am lu leen metti, te kenn mësul woon xalaat ne Moussa dina dem bàyyi yaayam mu tëdd feebar ba génn ci àdduna. Ñépp doon wax ne kii di Moussa dafa takk yaayam, saa su ne ñooy ànd, fu muy dem di ko yóbbaale. Tey jii nag yaay ji dem na, génn àdduna. Waa dëkk bi yépp di ko jooy ndax kenn yéenewu ko lii ko dal. Gis nañ jàmbaar gi mu jàmbaaroon, taxawaay gi mu amoon ci doomam. Tey mu dem génn àdduna ci condition yu metti, ñépp am lu leen metti loolu, ñépp a ngi taxaw sa ngéem. Ci noonu la kii di Moussa yëgee li ni mel, bàyyeekoo fa mu nekk, ñëw ci biir dëkk bi, ñëw fekk yaayam ne génn àdduna ba ñu denc ko. Ci noonu la ñëwee tiim bàmmeel bi. Moom mii di Moussa, jamono ji li mu war a wax la xamut sax, xamul fan la war a commencé. Jamono ji dundam gi muy dund, jàpp na ne dee rek ak gën. Jamono ji am na lu ko metti loolu, mi ngi door a xam li mu teg yaayam lan la. Seetaan na yaayam ba mu génn àdduna, am na lu ko metti loolu. Waa dëkk bi tamit ñi ngi ko mere loolu ci lii mu def. Ci noonu la ñëwee ci kër gi nga xamante ne fii la juddoo, nekk feek yaayam. Ci noonu la sukkee ci néeg bi yaayam génnee àdduna, am lu ko metti ci biir xolam. Xamul sax lan la war a def, dafa war a yuuxu wala lan la war a def, dafa war a dem fekk yaayam wala lan la war a def. Jamono jii nag lay door a xam naqar ak tiis gi mu teg yaayam ba mu xëy génn àdduna. Moussa, boo ko gisee ci dëkk bi jamono ji da nga koy yërëm. Depuis bi mu ñëwee ba léegi delluwaatul Dakar. Saa su ne day toog benn place, di xelam gi yépp nekk ci yaayam, nga di ko gis di ko yërëm. Moom mi réccu na bu baax lii mu teg yaayam, te xamul nan la war a def ngir rek mën a dabu ci lii mu teg yaayam ba mu xëy génn àdduna. Mi ngi réccu loolu. Ba benn bis kii di Baaba Tunde mi fi nekkoon ak yaayam tëdd feebar gu metti loolu, gu yéeme, gu doy waar, kenn xamul lan moo ko dal. Moom mii di Baaba Tunde noonu la xëyee benn bis woolu kii di Moussa ngir rek mu ñëw mu mën a waxtaan ak moom. Moom mi jàpp na ne li ko dese ci dund bareetul. Noonu la Moussa ñëwee toog ak moom, mu fas yéene waxtaan ak moom. Ci noonu la ko xamalee ne ko: Moussa, yow de sama doom nga, ndax maag sa baay ñoo bokk ndey ak baay. Lii ma lay wax, dama bëgg rek nga xoolee ko bëtu baay suñu diggante te nga baal ma àq. Li ma lay wax metti na loolu, bës naa ko ba sonn, mënuma koo bës. Jéem naa ko noppi waale ngir rek mën a faatoog moom, mais mënuma faatoog moom. Kon su ma ko defee duma tàlli. Dama bëgg nga jéggal ma, baal ma àq. Ndeem sa wayjur dem na, mënatuma koo gis ba baalu ko àq. Yow mi fi des, maa ngi lay baalu àq ci li ma leen teg. Lii la dal dal sa wayjur, man rek maa leen ko teg. Man mii, man maa la liggéey, dëddale la ak sa yaay ba nga dem Dakar, fàtte kii di sa yaay, ba moom mu des ci dëkk bi wéet di la xalaat ba génn àdduna. Lépp man la, man maa jëfoon lépp, Man mii maa amoon cofeel ci sa yaay ngir rek fas yéene ko takk comme soxna, moom mu bañ ba tëdd ca naaj ba ne yow rek yaa nekk ci kanamam, yow rek yaa nekk ci yitteem. Ci noonu laa jógee nag ngir rek man leen a dëddale. Mbokk yi, kii di Baba Tunde bi mu ñëwee ngir fas yéene takk kii di Ndey Anta, ba mu bañee ba tëdd ca naaj ba, noonu la demee ci ab sëriñ ngir rek mu dëddale kook doomam. Bu doomam demee gisatu ko, déggatu ko, amaana moom mi dina ñëw takk ko, fas yéene doon soxnaam ci dëkk bi. Su ko defee mu dem dindi la mu defoon. Mais mbokk yi, bi mu ko defee fa la ko bàyyi, mujj koo dindi ba kii di Moussa dem sànku, fàtte yaayam ba mu xëy génn àdduna. Noonu la kii di Moussa amee lu ko bett lool, lu yéeme, lu doy waar, loo xamante ne moom it mësu ko woon xalaat. Problème yi mu doon dund yépp gën naa yokk ci bopp bi. Mësul woon xalaat ne kii di Baba Tunde dina jëf-jëf ji ni mel. Moom mii di Baba Tunde di magi baayam, mu jox ko cër, respecté ko, teg ko fu mu tegul kenn. Ndekete moom moo jëf-jëf ji bon ji, moo ko dëddale ak yaayam ba mu dem fàtte yaayam, ba xëy ñëw ñu ne ko sa yaay génn na àdduna. Am na lu ko metti loolu, xamul lan la war a def kii di Baba. Ci noonu la jógee dugg dëkk bi. Moom jamono ji li mu yanu ci digg bopp bi bari na loolu. Yaayam génn àdduna, ñu koy jooy noppeegul. Kii di Baba Tunde xëyaat waxaat ko wax ji ni mel. Ndekete moom mi moo jëfoon lépp. Am na lu ko metti lool, ma ngay dox jëm kanam, xamul sax fan la war a teg ay tànkam, ndax li mu yanu ci bopp bi attanatu ko, diis na loolu. La waa dëkk bi yëgee xibaar bi, ñoom it ñu am mbetteel ci Baba Tunde. Kenn xalaatul woon ne moom mii di Baba Tunde dina jëf li ni mel, ak respect bi ko waa dëkk bi joxoon, cër bi ko waa dëkk bi joxoon, fiñ ko tegoon, lépp lu xewoon ci dëkk bi moom la ñuy woo jiital ko mu doon mag ci dëkk bi. Ndakate moom sañ naa jëf li ni mel. Ñëpp am mbetteel, ña nga taf seen gémmiñ. Kenn mësul xalaat ne nit ki nii la mel. Ñëpp am mbetteel loolu. Jamono jii ñëpp yërëm nañ kii di Moussa. Lañ doon jël di ko teg ci deram gi, ñëpp dindi nañ ko bam set wicc te yërëm ko ci lii muy dund. Ci noonu la Moussa xëyee dem ca armeelu yaayam, dem sukk toog di jooy jooy yu metti. Jamono jii xam na fi dëgg gi féete. Ci noonu la sukkee ngir rek mën a ñaanal yaayam. Ndeem ba yaayam génnee àdduna ba léegi ñemewul woon wéet ak moom. Tey jii nag sañ na ko, ndax xam na ne dañ leen a tooñ. Xeba ndey ak doom nga séparé leen ba duñu déggante, duñu gisante, ñaaw na lool. Moussa ngi sukk ci kanamu yaayam di jooy, di ko ñaanal ngir rek suuf oyof ci kawam. Ci noonu la kii di Moussa yéene gi mu amoon ci yaayam mu fas yéene ko yeggali ci dëkk bi. Ci noonu la commencé nag di teral waa dëkk bi. Képp koo xamante ne moroomu yaayam nga woon ci dëkk bi te sa loxo jotul sa ginnaaw, mu jël ab dund jox la ko ngir rek nga mën koo jëfandikoo. Su ko defee nga ñaanal yaayam, suñu borom yërëm ko, taxaree ko àjjana. Yamul ci loolu, mu fexe ba waa dëkk bi am teen goo xamante ne ci la ñuy root, ndax dëkk bi yàgg na mësuñoo am teen. Def na lu mu mën ngir mën a indi teenam, def ko ngir yaayam. Su ko defee képp ku root ci teen bi, mu fekk yaayam ba fa mu nekk, muy am ci yiw bi, di am ci tiyaaba bi. Moussa lépp lu mu mën mi ngi koy def ngir rek kii di yaayam mën a tàlli fa mu nekk, mën a kontaan ci moom. Yéene ga mu amoon ci yaayam mu mën koo mottali ci dëkk bi. Jàngat bi ñu am ci histoire bi: bañ weex na di la ree, waane derete ko lal. Bari na nit ñoo xamante ni dañ laa wër di la ree, mu mel ni ñii dañ laa bëgg, mu mel ni ñii say soppe lañ, te leen rek leen tax a jóg, fexe ba nga yegg suuf. Saa su ne ñu ngi xool nooy def ba daanu, gën a mën a jëm suuf. Bari na ci doomu aadama yi te jar naa bàyyi xel. Yaay, sacrifice yi muy def ngir rek doomam mën a réussir, yitte gi muy def ngir doomam lépp loo xamante ne mooy lu baax mu am ko. Lekk bu doonoon benn, mu xañ ko boppam jox ko doomam. Dàll bu doonoon benn, mu jëndal doomam, moom mu def tànku nen. Yow nga am fit xëy xàjjale yaay ak doom, def ko ngir sa bopp, def ngir sa intérêt. Nga def ne loolu boo ko defee, après suñu borom dina la may jàmm ci kaw suuf, may la jàmm alaaxira. Boobaa ngay nax sa bopp. Yow mi nekk ak say wayjur jamono ji, fexeel ba bu kenn dugg seen diggante. Bul may kenn koo xamante ne dina ñëw ngir mën laa xelal sa diggante ak sa yaay. Lu dul lu baax bu ko déglu ci li mu lay wax. Xamal ne wayjur du moroom, te benn rek nga ci mën a am. Mënoo am ñaari yaay, mënoo am ñetti yaay. Nga am nag ki koy nduru, mais ki mel ni moom mënoo ko am. Ba tax na yow mi des ak say wayjur, saa su ne del fexe ñuy bég ci yow. Lépp loo am dee ko bokk ak ñoom. Saa su ne lépp looy dugg dee ci waxtaan ak ñoom, ñu ñaanal la ci. Lépp fooy dem dee leen ko yëgal. Loolu rek day bégal seen xol, loolu day tax ñu kontaan ci yow. Yaay du moroom. Moytul ngay jéppali ko sa yaay wala muy wax nga di ko yuuxoo ko sànni loxo. Loolu daf lay gën a delloo ginnaaw. Amul nit ku nekk ci kaw suuf ku la gën a bëgg ni la say wayjur bëggee.
Amul nit ku nekk ci kaw suuf gu la gën a bëgg ni la sa yaay di bëggee. Mbokk yi, xale bu ndaw bu demee ca daara ja yàq tubayam, buy dox di ñëw, képp ko gis da koy daw, ñépp a koy sori. Mais kii di sa waajur rekk mooy ñëw jël la, defar la, def ci yow li war, ba xëy delloowaat la ci société bi, ba ñépp mën laa jël, bëgg la, taf la seen dënn. Kooku amoo fayam. Kooku bu la Yàlla dimbalee ba nga màgg nekk magum jëmm ci kanamam, fexeel ba bu ko rusloo, del def lu koy bégloo saa su ne. Te mbokk yi, samay waajur laa doon liggéeyal ba samay moroom raw ma, amul fenn. Képp koo xamante ne say waajur doon nañ sa yitte, lépp loo am bokk ak ñoom, lekkoo bàyyi leen, solo bàyyi leen, kenn du la mës a raw ci kaw suuf. Ndax ñii di say waajur, saa suñuy kontaan ci yow, suñu borom di la gën a yëkkati ci kaw nit ñi. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen bi ngir ñu mën a continuer di leen mën a jox histoire yi ni mel.